Ñu bàyyi leen ba suba, Yàlla dogal ci lii.
Ñu ngi lay masawu, ñu ngi lay ñaanal aussi tamit nga mën a jël li nga xam ne mooy ndogal bi, nga supporté ko ci jàmm ak salaam. Waaye ana lan ngay wax ci hôpital bi? Ana nan nga gisee hôpital bi?
Hôpital bi de mu ngi noonu rek, ñoo ko gisandoo. Boo jëndee ordonnance ñaar, boo nee wëluñu sàcc genn wàll ga, jaayaat la ko seen biir.
Ñu ngi lay jaajëfal yaay.
Waaw.
Merci beaucoup.
Amu fi, amu fi.
Taxawuñ leen.
Amu fi. Na boo fi am doom ñaar yaa doon defante ba jur sa doom ak nangam nangam, amu fi.
Amu fi moom.
Waaw, te jéggi.
Ministre bi dafay war a ñëw si kanam. Waaw, xibaar yi ci am, ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Boo ko doon envoyé message, lan ngay wax ci ministre bi war a ñëw?
Ah, jàmm rek, yal na Yàlla defal jàmm, mu ñëw ak jàmm, fekk ñu fi jàmm, ñu gën a góorgóorlu.
Toppatoo malade.
Ay xale doo nga fi nekk nag, benn mag néew fi.
Newu fi, toppatoo malade.
Merci beaucoup.
Am ak jur dafa métti torop.
Metti na.
Dafa metti.
Waaw.
Metti na.
Yow ana lan nga
Jënd say ordonnance teg, boo génnee ñu jël ko jaayaat ko. Waaw, wax dëgg daal, affaire bi métti na trop nag.
Kon ci biir hôpital bi mën nañu nemmeeku ne dañ fiy jaayaat ay ordonnance.
Dañ ko fiy jaayaat. Ñun taxawaay amu fi, ndax lii am biig, li fi am démb, bu amoon ay taxawaayu ak ñuy xool di fi fanaan ak di toppatoo nit ñi, lii du am. Kon bu mbir mi amee, kon nit ñi dinañ ko yëg, waaye amu fi nag. Man Astou Diop Kër Ndiob ba, man maa ko wax, ndax kii fi am doom sama rakk la, taawam la, métti na trop. Démb lañ ko tudd, xale bi am di coow la tudd. Waaw, yaayam a ngi ni wérul tim.
Jot ngeen ci koor bi?
Jotaguñ ci ba léegi.
Jotagoo leen ci koor.
Ay 11h suba ba léegi ñu naan 11h midi, 11h midi, di dugg ak di génn. Kii sama rakk la, moo fi nekkoon nag moom, nu mu sax mu dugg. Hôpital bi war na noo xoolaat seen bopp bu baax, dimbale nit ñi, jàppale nit ñi, ndax lu toll ni hôpital ñu tuddee ko Abdou Aziz Maam daa baax, ndax baax a tax ñu tuddee ko ko. Ñun Kër Ndiob lañ dëkk, war na ko Tiwaawan, ndax ñu jàppale bu baax, jàppale malaat yi. Waaw, laa biir di toppatoo nit ñi. Boo toogee ba ci yàgg nga dem xool leen ba xam ci lan la ñu nekk. Waaw, moo gën. Waaw, wasalaam, waaw.
Merci.
Toppatoowuñ leen tamit.
Yow lan nga fi?
Man xaritam laa. Man mi maa woo yaayam démb si guddi kii nii, maa taal rajo bi, dégg ko hôpital bi, ñu ne pédiatrie ba liiree dañoo lakk. Ma woo gay, ma ne ko yëngali xew hôpital bi. Ma ne ko ana yaayam? Mu ne ma mi ngi nelaw. Ma ne ko bu ko wax, waaye wutal loo dugg nga dem hôpital bi.
Dëgg la.
Ndax en tout cas liiree lakk nañ te liirum nogay ba ca la bokk.
Lan nga nemmeeku ci hôpital bi, yow mi dëkk ci Waawan?
Hôpital bi dañoo taxawul malaat yi. Malaat yi moom taxawul leen, dañ leen a négligé. Loolu moom nemmeeku naa ko ci.
Liir yi ñu ni médecin bu fa fanaanoon amaana ñiy dee du bañ. Est-ce que yow nemmeeku na nga ni nit liir yi amuñu ñu fay fanaan?
Ah, loolu de moom dese na maa leer, waaye en tout cas toppatoowul malaat yi moom. Toppatoo malaat yi moom, buñ ko defoon lii du am. Boole koog nag daala boo indee sa malade dañ lay négligé, nga indi fi sa malade doo ko gis, doo ko gis ba kere muy am doom.
Ñuy
Loolu métti na. Waaw, merci.